Asalaamaaleykum les Waxul TV, sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Tey dañoo bëgg a ñëw yéen ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy li ñu wax les cookies tiers, les cookies tiers. Beneen bi ci des mooy publicité yi nga xam ni soo dee connecté parfois moo ñëw bëri sa téléphone lool ba yàqaale lu bëri. Ñu ñëw ci ñaar yooyu rek, naka leen koy moytoo wala boog naka leen koy wàññee. Tey dama leen wan naka leen koy désactiver ñoom ñaar yëpp. Pour loolu mën nga ñëw fii Google Chrome. Google Chrome mi ngi nii, fii nga ñëw, après nga cliquer, nga taxaw xaar tuuti. Ñaar yëpp moo désactiver ko, am na solo lool. Après nga ñëw fii ci trois points yi, après nga cliquer, voilà, gis nga. Après nga wàcc ba fii ñu bind paramètre, foofu ngay cliquer, voilà. Après nga taxaw xaar, voilà, ñëw na, nga wàcc, nga wàcc. Après ba fii ñu bind, mi ngi nii, voilà, paramètre de site, foofu nga dugg, nga cliquer, nga taxaw xaar. Voilà, boo leen ñëwee, boo leen gisee fii, yéen a ngi gis ci kaw nii ñu def autoriser, voilà, autoriser les cookies sauf cookies tiers, voilà, foofu nga dugg. Léegi fii fekkee ne yow da nga ko activé fii, léegi fokk nga dindi ko, nga indi ko fii, fii ma ko activé nii. Léegi pour ñu leeral cookies tiers mooy, par exemple yow dama duggoon biir Google, ma def benn recherche di xool di jënd ay jàllaba. Léegi bi ma defee foofu ay recherche, après bi ma génnee, gis naa ni man bi ma duggee Instagram, gis naa foofu ñu may won même modèle yi ma doon wër, wala boog bi ma duggee Facebook, waaw, bi ma duggee Facebook gis naa fa ñu officiellement même modèle bi ma doon wër fee, wala boog bi ma duggee Jumia, wala fu ma dugg rek dinaa fa gis modèle yi ma doon wër foofu ñu officiellement ko. Léegi li koy waral mooy yow bi nga defee recherche, léegi Google lay jël say données di ko jaay yeneen site yi. Yow li sa soxla, yow sa soxla moom la Google di liggéeyee, moom la jël jaay ko yeneen site yi. Léegi mooy waral yow nga dugg Facebook, nga dugg Jumia, wala foo mën a dugg rek nga gis ñu affiché lu demee noonu. Yow sooy données personnelles, Google daf ciy am accès. Fekkee ni yow ak da nga ko bàyyi autorisé rek, daf ciy am accès. Léegi koo neex la ko jaay di ci liggéey. Léegi loolu nag da nga ko war a désactiver, moo nekk nii. Boo ko désactiver ci première fii, deuxième bi nii, lii mode navigation privée la. Mais fii ma ko, fii nii ma ko def nii, fii ngeen gis nii, foofu moo gën. Léegi mooy waral Google deetul am accès ci données yu bëree bëree bëri ba di ko jaay. Voilà, léegi foofu ngeen koy activer, moo gën a wóor. Comme ça seen sécurité dina gën a yokk. Portable dafa nekk loo xam ne dafa doy waar lool. Képp ku ciy dugg rek war nga fexe ba say données, lu mel ni lépp loo xam ne privé la, nga xool bu baax noo koy sàmmee. Voilà, mu des beneen, muy beneen bi moo doonoon bi ma waxoon, moo doonoon annonce yi, publicité yi. Da ngay gis ni parfois soo déconnecté, publicité yi day bëri lool. Voilà, publicité yi day bëri lool, foo dugg rek ñu indi la ay publicité yu dul jeex. Léegi loolu tamit mën nga ko wàññi bu baax a baax. Léegi pour loolu dañuy ñëwaat fii, même foofu leen dugaat, dañuy demaat Chrome lañu demaat, ñu tax a xaar, même fi ñu jaaroon rek leen di jaaraat. Après ñu dem ci trois points yooyu, ñu wàcc, ñu ñëw fii ñu bind, voilà, paramètre lañuy dem. Voilà, su ñëwee paramètre, ñu wàcc comme ça, ñu wàcc ba fii ñu bindaat fi ñu duggoon rek lay duggaat. Paramètre site, foofu la ñuy dugg. Voilà, ñu wàcc, ñu wàcc. Voilà, mi ngi nii, mi ngi nii annonce. Léegi foofu la ñuy dugg. Gis ngeen, man da ngeen fekkoon man désactivé naa ko. Léegi boo ñëwee nii nga koy fekk. Bu fekkee da nga ko autorisé woon, soo ñëwee nga désactivé ko comme ça. Léegi soo ko désactivé, day waral publicité yu bëree bëri ñu la den affiché Dina wàññeeku bu baax a baax. Waaw, parce que daanaka da ngay def foo dugg rek ay publicité yu bëri day ñëw. Léegi pour nga wàññi publicité yooyu ba mu jeex wala boog ba mu wàññeeku, soo ñëwee nga désactiver ko comme ça publicité dina wàññeeku bu baax. Waaw, Lees Waxul TV, jaajëf sama gars yi, loolu leen fi indiloon tey. Di ñaan gars yi abonné bu baax rek, commentaire yeeg yëpp gis nañ ko. Jaajëf sama gars yi,